Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Sallallahu alayhi wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa ashaabihi ajmain. Ru adab. Démb fu ñu eewoon ma bayti bi fa laysa lil muridi xayru saa waliyi maha rasuli summa mawlaawul Ali. Ah, wala ñemoon.
Fa laysa lil muridi
Waaw, fu naa woon.
Xayru waali maha rasuli summa mawlaa.
Waaw.
Waaw, fii la ñu yemoon, foofu lañ commencé. Laa taltafit lil xayri fil aalami wa kun kama law kaana duuna alami. Foofu la ñu yemoon démb.
Ma ngoog. Sëriñ bi nee na Cheikh Ibrahim, fa laysa lil muridi, démb dafa waxoon ne taalibe bi bu gisee sëriñ bi mat sëriñ na ko jox boppam, na mel ni néew pour mu mën a jot, mu mën a jot xam-xam yim soxla woon, teggiin bi mu soxla ci pays Yàlla bi, mu mën a toxoo ci murid nekk muraad. Murid mooy taalibe, muraad mooy ki am lim bugg. Ci murid la ñuy njëkkee, waaye murid boo gis ya bu dee Yàlla la namm bañ tuddee ko murid, bu dee kam àndat matee na ko, dana àgg ci muraad. Kenn du dund ci murid rek ba dee. Léeg-léeg nga dégg ku la la man de taalibe laa, man kay taalibe rek laa bëgg de. Ah kay, waaye taalibe loolu ci kàddu toroxlu lañ koy waxee. Waaye taalibe bu nekk da nga bëgg àgg ci maqaamam sëriñ. Soo fa yeggul rek yow yaa manqué wala sa sëriñ a manqué le. Dégg nga wax bi? Ndax sëriñ bu nekk la nekk ci moom la war a def ci taalibe bi, te bu ko ci defee rek ñaari ndab la rek. Ndab li am soow, buñ tibbee ci soow mi def ko ci ndab yi rek, ndab yi di benn. Ndax du noonu? Ah, ok. Mangoog, mangoog. Léegi sëriñ bi nee na yow taalibe bi, dem nga ba jébbal sa bopp sëriñ bi, laa taltafit, bul gestoo, ndax du foofu. Ah, mangoog. Kon mu ne fa laysa lil muridi, déet da ñeel taalibe bi, xayru saa waliyi, lu dul waliyu bi, maa rasuli, ànd ak rasul bi, suma mawlaalu Ali. Boobu lañ jàngoon démb. Waaw, boobu jàngoon nañ. Waaw, waaw. Cheikh Ibrahim nee na fa laysa lil muridi, ñeelu taalibe bi, xayru saa waliyi, lu dul waliyu bi. Yow mi jóg uti Yàlla, ñett rek nga war a bugg, ñett rek nga war a namm pour am ko: waliyu bi, rasul bi, mawlaawul Ali. Soo amee ñett yi rek am nga li nga bëggoon. Boo demee ci Jawaahir Rasaa'il da nga dégg bàyyi mu ne sama taalibe mooy ku fees ak ñetti ndab yi pays, maanaam sa ñetti ndab yi yow, nga feesal ko ak ñetti maqaamaatu diine salaasa yi, wala nga feesal ko ak nuboo, wilaaya, xilaafa. Su boobaa rek taalibe bàyyi nga ak noo mën a sant nag ak foo mën a dëkk. Su fekkee ñett yi dafa manqué zahiran wa baatinan, bu boobaa wax dëgg Yàlla bëri na yërmande, waaye bokkaguloo ci taalibe yi. Loolu la Baay wax, sama taalibe mooy ku fees ak ñetti ndabi pays. Kon nag ndeke taalibe bi mu jógee ba ñëw jeex ci sëriñam, jeexut ngir ne sëriñ bi la taxawal def ko Yàlla, du wut daf koy jaamu, waaye dafa ànd ak moom pour mu yóbbu ko ci Yàlla. Bàyyi daal na ko misaal sax, mu ne mooy kiy jàng féey ak ki ko jàngal féey rek, jàpp ci loxo bi rek, waaw, ngeen di féey rek bu mën a féey nga bàyyi ko. Kon nag yow taalibe bi, foo mën a nekk ci kaw suuf, wutal ñett yi. Ñett yi nag boo ko amee rek am nga lu bëri. Waaw, rasool bi, wala nga ne waliyu bi, rasool bi, mawlaawul Ali. Loolu nag boo ko bëggee dégg dëgg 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 dëgg, mooy nubuwatu, wilaayatu, xilaafa. Soo ko bëggee dégg, waaw, ndax wilaaya ak nubuwa, nubuwa moo jiitu, wilaaya topp, xilaafa mujj. Waaye da nga gis ne maanaam moom waliyu bi la njëkk a wax. Su boobaa boo koy firi pour nga dégg ko yow taalibe bi, ñett lañ la utuloo ci gannaaw bu amee fanaaw, mooy boo nga jeexee ci Yàlla. Fexeel ba am ñett yi le: nubuwa, wilaaya, xilaafa. Mawlaawul Ali mooy borom bi. Boo amee wali bi, yóbbu ko muy sëriñ bi, nga am rasul bi, yonent Yàlla Muhammad, nga am mawlaawul Ali, ñu ne mooy Yàlla. Xam nga noonu nga koy firee, waaye pour nga dégg ko nag, mawlaawul Ali xilaafa la. Ndax pays Yàlla bi tamit Pays xilaafa itam wuti wuñ fa lu dul Yàlla di. Foofu Yàlla rek lañ fay wut, Yàlla rek lañ fay am. Ma ngoog, dégg nga, maadaama fekk mu ngee sax xëyruhum ñu dul ñii bi xalbin ci xolab murid bi, laa yanaalu du xam maarifatul mawla, xam Yàlla. Aqulu loolu nag, aqulu dana wax ko birtijaal ci déggoo, ci dëppoo, wax joo xam ne amul benn werante, wax juñ dëggu. Waaw, taalibe bi, murid bi, fekk mu ngi bëgg ñett ñu dul ñii wala muy yitteel ñett ñu dul ñii, du am xam Yàlla. Te xam Yàlla moo tax a jóg taalibe bi. Kon balaa ngay xam Yàlla rek dafay fekk booba buñ la laajee yónnentu, saahiram da nga ko tontu, baatin yónnentu da nga ko tontu. Te day fekk yaa ngi jikkoo jikkoo bi. Buñ la laajee wali bi muy Seexu Tijaani ak lim làmboo wala tariqa bi, da nga wax saahiram, wax baatinam. Suñ la laajee nu mu tuddati, wila faydu bi, da nga tontu, dégg nga, feeñuwaay xaqiqa bi da nga ko tontu, xàmmee xadaraat yi, xàmmee xaqaayiq yi, man koo tontu. Waaye doo em ci làmmiñ bi kese wala bind naa ko ci këyit gi, mokkal naa ko, waaye dafay fekk booba nga nisab ko ba nga xam ne yow da ngay mujj dal di ñàkk. Moom ngay dégg bàyyi di wax ne wahabtu lahu nafsi wa kulla mamaliki, yonent Yàlla Muhammad jox naa ko suma bopp ak lépp lu ma moom, lu ma am rek man jox naa ko yonent. Loo joxe mu yaa ko moomati, yow loo joxe moomatu la ko di, sa bopp ak li nga am yëpp nga jox ko yonent, kon moomatu la ko di. Loolu taalibe bu nekk mu ngi toog di la xaar. Loolu dugul loo xam ne bàyyi daf ko jël yóbbaale ko. Kenn ku ne mën ngaa fexe ba li nga am ak sa bopp ak li nga moom yëpp nga jox ko yonent Yàlla Muhammad. Léeg-léeg comme audio la nga xam ne dafay xaw a sori, moo tax yenn yi duñ ci yegg, waaye sëriñ bi lu yéeme lay wax. Mangoog, dégg nga, mu ne feeg yaa ngi yitteel lu dul am ñetti maqaama yële, doo am xam Yàlla. Te loolu wax juñ d'accord la, wax juñ déggoo la, mooy wax joo xam ne ñépp ñuy yëngatu ci yoonu soufisme te xam Yàlla xam nañ, d'accord nañ ko. Cheikh Ibrahim ne ba tey bokk na ci teggiini taalibe bi, wa kun nekkal yow murid bi, yow taalibe bi, maa sayxi ànd ak sëriñ bi dawaa man ci lu sax. Soo ko defee tar boobu da nga am bénéfice, wala nga da nga am profit, da nga am tonohu, da nga am ndollal, da nga am yokkute. Ma ngoog, te bàyyi ne ndollal moo ëpp may gu njëkk, wala léeg-léeg moo ëpp may gu njëkk. Waaw, ndollal léeg-léeg moo ëpp may gu njëkk de. Kon taalibe bi su amee may gu njëkk na ànd ak sëriñ bi pour mu am ndollal, ndax ndollal mën na ëpp may gu njëkk de. Xam nga léegi su fekkoon ne da nga ma doon liggéeyal, wala man maa la doon liggéeyal, man maa ñëwoon sa kër di la liggéeyal, damay lay mbindaanu. Léegi ñu waxante, nga ne ñaata laa lay fay weer, nga ne ñaata nga may fay weer, ma dinaa la fay 2000 bu weer bi dee. Léegi yow man lu may def, nga ne ma yow daal di ma raxasal moto bi, di ma baleel kër gi, dégg nga, di ma taalal générateur bi, loolu mooy liggéey bi. Xam nga loolu lañ waxante. Waaye léegi man bi ma ñëwee, léeg-léeg ma raxas moto bi, dégg nga, raxas kër gi, dégg nga, dem ca néeg ya boole ko ca te bokkut ci woon, dem ca wanag ya boole ko ca bokkut ci woon, xale yi ñëw ma dimbale leen, sang leen, wala ñiy dem school ma yóbbu leen, di leen bambaane, loo xam ne bokk ci sama liggéey. Te yow nga nekk ku am alal te baax, da nga ma jëriñ loo ëpp 2000 yi nga ma waroon a fay, wala seetlu la ko. Léegi-léegi rek nit ki jëriñ la loo xam ne maanaam bu la ko doon fay ci ay weer la la koy fay, dafa kontaan ci yow. Moo tax bàyyi nee na ndollal léeg-léeg moo ëpp may gu njëkk de. Dafa am benn waaye dafa ñëw na ma dafa bëgg driver kum dawalal, ma boole ko benn borom alal boo xam ne Yàlla may na ko lool, benn saraxule mu koy dawalal. Weer bi lu ñu waxante 3000 mu koy dawalal. Waaye léegi-léegi saraxule bi daf ko jox oto bi, yónni ko base pour mu dem yóbbul ko fa lu mel ni xaalis ak mbokk yi nekk foofu. Mu dem def ko ni mu ko bëggee, del si waat. Maanaam daal lu mu ko jox dara du ci manqué, liggéey bi rafet lool, moto bi mu toppatoo ko ni mu ko war a toppatooyee. Benn weer lañ def, ñaari weer, ñetti weer, ñetteeli weer bi mu ne ma yow de sa kii ma jox nii, mas yàgg naa am driver, waaye kii am na teggi yi de, kii yaru na de, kii moom comme sama doom rek. Ñetteeli at bi saraxule bi di ma xaji màkk ànd ak moom yóbbaale. Léegi passé màkk ñaata weer, ñaata taw, ñetti 3000 la boo ko doon calcul. Kon ndeka may gu njëkk, ndollal dana ëpp may gu njëkk. Xanaa gisuloo Yàlla, Yàlla julli leen, woor, génn asaka, aj màkk, loolu du mooy farat, loolu duñ ci eggee ci Yàlla.
Yonent Yàlla Muhammad mu ne ci naafile yi la ñu eggee ci Yàlla. Kon ndeke naafale ñëw na eggale la ci Yàlla, te julli tisbaar, tàkkusaan, timis, gee man la ko ñàkkaade, waaye du la eggale ci Yàlla. Te loolu mooy farata. Xaj Màkka du la eggale ci Yàlla, xoor weeru ko du la eggale ci Yàlla. Waaye yonent bi nee na laa yazaalu al abdu yataqarrabu ilayhi bi nawaafil, jaam bi du dañ di ma jege ci ay ndollal ba ma mujj eggale ko ci Yàlla, mooy ma eggale ko ci sama bopp, ma sopp ko nekk di moom. Ah, may gu njëkk jar na di sàkku de, waaye ndollal nag buñ ko fàtte. Moo tax sëriñ bi nee na kun ma sayxi dawaaman tarbaw, sëriñ bi boo àndu ak moom saxoo ak moom doo am li nga bëgg de, waaye nay fekk nag sëriñ bi ñu soxla laa wax nag. Waaw, sëriñ bi ñu soxla, bàyyi waxoon na la sëriñ bi day fekk bagage yi mu ngi ko amee. Faaxidu sayin laa yuuti, lu amul mënoo koo jox. Sëriñ bi nee na ci teggin wa kun nekkal yow murid bi muhiban di bëgg sëriñ bi, waa mi xan mbëggeel gu xóot, mbëggeel guy dolleeku, fa tufliw ko de di nga texe. Kon nga passe sa examen de. Foo toll rek soo nelawee ba eew rek na mbëggeelu sëriñ bi yokk. Waaw, boo lekkee ba pare sant Yàlla na mbëggeelu sëriñ bi yokk. Dal siyaare ji, di ko laaj mu lay tontu, mu lay waxal, di ko jege, del jàng ci moom, di ko roy ba na muy waxee, di ko roy ba na muy soloo. Ndem sëriñ ba mat na sëriñ, mbëggeel gi nay yokku. Na nga dem ba nga xam ne sëriñ bi sax këram bu la óoree ne dimanche bu jot mbaxal la ñoo togg, nga togg nga roy ko ci loola. Mbëggeel mën naa egg foofa di da ngeen dem ba nga xam ne nii bu fi sëriñ bi nekkul rek yow la, sikk nekkul. Wa kun muhibban waamiqan fa tuflihu, kon nga passe sa examen. Moo tax mag ñi ñoom bu ñu la bëggaan a yar dañuy fexe ba nga bëgg leen, ndax xam nañ ni ñoom liñ bëgg a def ci yow boo leen bëggul duñ ko man. Ku la gën a bëgg sëriñ bi rek moo la gën a neex a yar. Moo tax mag ñi léeg-léeg sax ñi bind ay aaya alxuraan def ko ci ndaali kër gi di ko naan, ndax ñi bëggante bëgg sëriñ bi duñ ko jublu dara pour nga jaamu leen, waaye dañoo bëgg maanaam nga bëgg sëriñ bi, ndax lu mu wax nga def, su ne defal nga def, bu ne baal nga ba, koo bëggut bu la defal sa yoon du ci nekk. Kon mbëggeel gi am na ci solo. Cheikh Ibrahim nee na samamtu rikaaba sawqi anhu mujamma bihi jamaa allahu mafaaxira ajmaa. Nee na mbëggeel laa laxab, dama ko laxab, mbëggeel laa laxab def ko fas war ko mu yóbbu ma ci mujamma mu yontu Yàlla Muhammadu. Mbëggeel am na solo de. Wa kun muhibban waamiqan fa tuflihu. Léegi nit ñi amatuñ mbëggeel, ay naxee rek lañ amee. Dañ lay won mbëggeel fekk nekku ci ñoom. Moo tax ñu naqadee dimbale ci pays Yàlla bi lañ. Waaw, ñu naqadee eggale ci pays Yàlla bi lañ. Dégg nga wax bi Cheikh Ibrahim ne bi qadri ma tuhibbuhu, kem ni nga bëggee sëriñ bi, te naalu lay xamee moom taalibi am daaduhu tëbbi sëriñ bi, mooy ndollali sëriñ bi wala mayi sëriñ bi. Mayi sëriñ bi moomul ko de, ci Yàlla la koy jëlee, waaye ci sëriñ bi lay jaar. Waaw, bàyyi ñu ne ko noonu la, mu ne noonu la defal xaw mu mbooleem góori Yàlla yi xaaloo hansa lii lañ wax. Waaw, góori Yàlla yëpp lii lañ wax. Ñu ne lan? Ñu ne ni nga bëggee rek noonu ngay amee. Ah, loolu neex naa xam nag. Fi ne boo fi amoon jigéen ju xale bu jigéen wala jigéen joo nopp, ni nga ko nobee rek nun nga koy mayee, wala ni nga ko bëggee rek nun nga koy, boo fi amee doom ni nga ko bëggee rek nun nga koy mayee. Loo fi am rek, loo am te bëgg ko lool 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 lool, ni nga bëggee du noonu ngay dépassé ci moom. Sëriñ bi boo ko bëggee ni nga ko bëggee noonu ngay dépassé ci moom. Sooy dépassé alal la gën a tuuti ci li ngay joxe. Looy joxe awalan xol. Ah, xol nga gën a bëgg di gën laa bëgg alal ji di, wala xol nga gën a bëgg de. Ah, roxo gi si rub jëmm ji, loolu ngay ñàggati jox ko sëriñ bi. Bàyyi ne kun ko mayiti. Suñ ne dépassé ni nga bëggee noonu ngay dépassé, nga foog ne pour koppar lañ ci na mu déedéet, koppar yi gën a tuuti. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun. Yàlla mu ne du ngeen am mbaax te joxewu leen li ngeen gën a bëgg. Kenn ku ne ci ñun duul alal ji amee la gën a bëgg, xolam la gën a bëgg. Kon sëriñ bi du la jëriñ fekk joxu la ko xol. Soo ko joxee xol bi mu ànd ak jëmm ji dem, su boobaa boo amee alal pour jox ko sëriñ bi day yomb. Waaye loola yépp tëbb rek, ni nga ko joxee rek noonu ngay amee yokkute. Bàyyi ne bi qadri ma tuhibbuhu, kem ni nga bëggee sëriñ bi te naalu lay amee moom taalibe bi. Am daaduhu ndollali sëriñ bi jógee ci Yàlla. Fal qawmu haasa qaalu. Waaw, góor yi Yàlla lu lañ wax, borom xam-xam yi. Su ko defee comme nag am nga mbëggeel, an fix na nga dépassé tarifan taalida, tarifan fàggug léegi, taalidan fàggug démb. Dépassé alal démb alali tey, li muy firi mooy rek liñ ci namm rek mooy fu sëriñ bi soxlaa rek joxe. Waaw, bu soxlaa xol bi joxe, Bu soxlaa doole ji joxeel, bu soxlaa alal ji joxeel. Li nga fàggu léegi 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 mooy fi ngeen toog, sëriñ bi ne nangam laa bëgg, joxeel loola. Waaw, bokk na la nga dencoon démb, sëriñ bi ne moom laa soxla, joxeel, mooy joxeel lépp rek. Tarifan taaliban mooy joxeel lépp rek. Loolu nag joxe gi pour lan? Mu ne fi tala biri daaw ci sàkku ngërmande sëriñ. Waaw, lépp loo am joxeel. Lu tax nga koy joxe? Mu ne sàkkul ngërmande sëriñ. Ngërmande sëriñ bi ndax dafa tàqale ko ak ngërmande yonent Yàlla Muhammadu? Ngërmande yonent Yàlla Muhammadu ndax fa tàqale ko ngërmande Yàlla? Ah, kon kay bu la sëriñ bi gërëmee rek baax na, waaye nag ak ban sëriñ? Loolu mooy laaj bi. Sëriñ bi bàyyi jàngale woon na ko. Sëriñ boo xam ne alquran mooy jikkoom, sëriñ boo xam ne xam na alquran di ko jëfee, sëriñ boo xam ne hadis yi ñooy meloom, sëriñ boo xam ne doo ko fekk mukk ci ay toj-toj, sëriñ boo xam ne dafay moytu tooñ, du dimbale kuy tooñ te du tooñ, sëriñ boo xam ne fu mu toll mu ngay jubbanti, sëriñ boo xam ne fu mu toll mu ngay def lu baax, sëriñ bu la mën a eggali ci pays Yàlla bi nga jeex, muy dugal la ci haqiqatul muhammadiya nga jeex, mu fexe ba nga jeex ci sëriñ bi ni ko bàyyi jàngale. Sëriñ boobu ngërmande mooy ngërmande Yàlla. Bu la neexee nga sàkku ngërmande. Boo gisee ma ciy leeral yi yëpp, léeg-léeg audio bi àgg ci koo xam ne bokk ñoo moom lef, su ko defee muy ut lu muy contesté, waaye ngërmande sëriñ bi man taxutee ak ngërmande Yàlla. Baadir gaawal yow taalibe bi, dégg nga, in azara ndéem junj na la moom sëriñ bi, soo ko defee rek tusib, su boobaa dégg nga, tusib, boo ko defee tusib da nga am fajug aajo. Waaw, soo ko defee rek nga am fajug aajo. Su sëriñ bi junjee rek defal, pour nga am ngërëmal sëriñ bi daal, bu junjee rek defal. Maqaama yi bàyyi di jàngale ak taalibe yi léegi xaw naa utee lool. Waaw, léegi léeg-léeg daanaka mooy loolu, léeg-léeg sëriñ bi sax moom mooy moytu ngoog. Waaye Seydi Aliou Cissé noonu la àndee woon ak Baye, ni mu koy waxee nii, Baye Cheikh Omar Touré noonu la àndee woon ak Baye, Baye Ousmane Ndiaye noonu la àndee woon ak Baye Cheikh, Baye Cheikh Ibra Fall nii la àndee woon ak Baye Demet. Waaw, Demet ba ci ñi mujj ñi. Waaw, ba ci ñi mujj ñi. Moo tax itam am nañ loo xam ne dootuñ ko fàtte ci àdduna. Mu ngoog, am nañ loo xam ne duñ ko fàtte ci àdduna. Su ko defee kon teggiin daal lañ doon jàng, maa mu ngoog, mu ngoog. Ndax li nga tëri woon jeex na? Ah, jeexagul. Ah, léeg-léeg nag li ngay tëri fay bëri moom day kii war da seexe ko waa dañuy jàng bayti bi. Ba tey ci teggiin, bàyyi ne war da na nga gërëm, dégg nga, seexa ka sa sëriñ, walaw ab kaaka, donte daf la jooyloo. Maqaama moom moo ci gën a jafe moom. Sëriñ bi même bu la jooyloo woon sax gërëm ko. Waaw, même bu la jooyloo woon gërëm ko. Ah, ñu ne ko lu tax? Mu ne laakinu wala laakinahu, li fi nekk kay, xad hadaaka jubal na la li xëyri ci jàmm, ci xiw. Ki sonn ci yow ba nga am fatu, mu sonn ci yow ba zeyru la, jël taxam ba nga xàmmee ko kay lim la defal julli la ko kay. Bu la jooyloo woon bis bis ñëw mu jooyloo la sax, yow continuer ànd ak moom rek. Loolu lay loo jooyloo mooy mu def la sax loo xam ne neexul la. Loolu mën naa nekk ci ànd ak doomu aadama, ndax doomu aadama matut. Waaye su boobaa sax yow mii murit àndal ak moom rek te nga góorgóorlu. Waaw, waaye defanteeg sëriñ bi ba mu saf saf, loolu mu ngi bokk ci màndargaam mujjug jamono. War da seyxaka walaw ab kaaka, bàyyi mu ne même bu la sëriñ bi doon jooyloo sax, yow kontaanal te gërëmal te ànd ak moom rek. Laakinu lil xayri qad hadaaka, ndax kat bul fàtte démb ba muy sonn ci yow pour nga am fatu. Ma ngoog, te ba léegi boo ko jegee di am ndoll, boo ñàkkee ndoll rek yaa ko sori. Jën nag bu sëree géej dee rek, ndax rek waaw, jën bu sëree géej dee. Taaliba yu bëri tax amatuñ benn yëg-yëg, taaliba yi lu bëri lu bëri amatuñ yëg, ñenn ñi sànni ñi seen kuréel yi, sëri gi ñu sëri muqaddam yi la, wala nga xam ne xëy na muqaddam bi moo amewul bagage yi, waaye bu muqaddam bi amee bagage yi, boo ko jegee rek, noo ko gën a jegee rek di gën di dund. Te jege gi du jege ak jëmm, mu bàyyi li léegi daanaka mën naa dox seeru, mu bàyyi li mën naa siyaara wante mën naa waxtaan, waaye nekk ak sa sëriñ ci dëkk, dégg nga, wala sax nga mën koo dégg amee mu bàyyi Nga toog weer, 2 weer, 3 weer, 4 weer, sëriñ bi doo ko dégg, doo jéem a xam sax ci lu mu nekk. Léeg-léeg nga koor rek di wax waxi ngelaw: sëriñ bi sama mobile bi dafa yàqu woon fan yi kay, dama nekkoon ci kii. Te ña nga bëgg ñëpp yaa ngi leen di koor, ña nga bëgg ñëpp yaa ngi jokkoo ak ñoom. Doo am benn guddi goo xam ne tëdd nga ci lal lu dul ñi nga bëgg wax nga ak ñoom. Lim tekki mooy mbëggeel gi bàyyi doon jàngale moo nekkul ci yow. Moo tax daanaka bàyyi bàyyi yee fi dee des rek ak takk nataal yeeg tërërër ji, waaye daanaka bagage yi bàyyi moom gis ku la ci wax lu ñor yombut. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Ñu yemal foofu wala foofu baax na. Ma ngoog, ma ngoog. Waaleykum amiin wa iyaakum la barik.